Yu BG TV ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Mbokk yi, dellu seeti nan ci fi ngeen xam ne ni ma koy waaxoowee bis bu jot rek, baaxoo ngeen nu fee gis muy arène nationale. Nu del seeti ci làmb, mbokk yi, del seeti ci bis bu mag boo xam ne promoteur bu mag bi Fallou Ndiaye production moo ñu fi indi, mbokk yi. Ah, yamook dimanche le 31 octobre 2021, grand combat Tapha Mbeur, Ada Fass, mbokk yi. Mais am na ci ay combat yoo xam ne ay combat spécial yu doy waar la. Ñoom Mor Kankang, xale yooyu danañ ci bëri, mbokk yi. Ngeen gis tey, mbokk yi, ni arène nationale mel, lamb dellusiwaat, macha Allah. Ñu dikkati rek BG TV bëgg lu fiy tukkee ci ambiance, ci bëre, ci bàkku, ci sañse, ci way. Dégg ngeen nday faatu noonu, séeréer bu mag bi moo nekk ci way yi, mbokk yi. Mbay Joob ci kaddu gi, waagaan ci caméra bi, mbokk yi. Ñi ngi arène nationale, lépp lu fi bawoo danañ leen ko dégtal, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Yaayu lay di xaday sunde won wadana. Yaayu lay di xaday sunde won wadana. Yaayu lay di xaday sunde won wadana. Rig na rige Seku yakandina fanya yokamben Seku jotalok yakena kenyamae. Rig na rige Seku yakandina fanya yokamben Seku jotalok yakena kenyamae. Rig na rige Seku yakandigna fanya yokamen Seku jotalok yakena kenyamae. Rig na rige Seku yakandigna fanya yokamen Seku jotalok yakena kenyamae. Makwe an an kana tima joma yotalo Sekunde sar papa bukeri jomnae. Makwe an an kana tima joma yotalo Sekunde sar papa bukeri jomnae. Makwe anan kana tima njoma wotalo Sekunde sar papa bukeri njomnae. Makwe anan kana tima njoma wotalo Sekunde sar papa bukeri njomnae. Mame suwe kan bure nyilan sart kenaro Mamar Diouf o ñuxre anna ndawrale. Mame suwe kan bure ñilan sart kenaro Mamar Diouf o ñuxre anna ndawrale.
Tafa Gueye na yow ñu mayante xaalis.
Tafa Gueye man.
Waaw, lënd bi yaxu daaw.
Kon Tafa Gueye.
Yaxu daaw.
Laurent Tafa Gueye lay laaj yow.
Yaxu daaw la, lënd la.
Li tax nga yab gaay yi?
Bilaay daa màgget, yaxu daaw la.
Loo wax Liiru Jaan?
Kii liiru.
Lirou Diane.
Ban liiru?
Guédiawaye, monument de Guédiawaye.
Non, kooku sama papa la. Du ma bëre ak moom.
Mais Laurent, mama bi kan nga laaj pour bëre ak moom?
Déggoo li ma la wax. Dafa gay lënd la na ñëw ñu bëre. Yaxu daaw lay yàpp mag day bàyyi. Man xale laa rek.
Loo wax ci Bou Siteu?
Non, suñu làmb boole dinañ bëre.
Lamb boole na leen.
Soxuwuma ko.
Eh, lamb boole na.
Soxlawuma ko.
Lamb boole na leen.
Waa na xaay ko.
Waaw.
Xale laa.
Waaw.
Maa ngi di ñax, Bou Siteu daa jebe du ñax.
Mais lan mooy secret Laurent?
Borom entraînement, doon xale. Jox ñëpp respect. Bar Sëñ Bamba.
Waaw, ñu gis ñi ngay dëkk ñëpp dañ lay moytu, lan la?
Waa naas kay moo lool.
Waaw, xale rek, dama nekk xale. Dama nekk xale nekk si yoon. Kon war dara waruma fexestal. Waaw, dem rek. Incha Allah si kàttanu Yàlla.
Mais ñu ma wax la nga ne ma ndam rek.
Waaw, ndam rek.
Foo ko teg?
Waa sama ngëm-ngëm.
Boo yëmbal gis nga ko.
Xoolal lii ma indi lii, su ma daanoo gàcce la.
Waaw, dafa mel ni tey macha Allah indi nga dara ci.
Waaw, incha Allah.
Anañu?
Lépp ñoom.
Yëkkati leen.
Lépp moom.
Anañu? Anañu?
Lépp moom. Lépp dañuy àtte xeex.
Waay waay Mor waay.
Dañuy àtte xeex, dañuy àtte xeex.
Mor waay.
Si kanam dinaa ñëwaat, dinaa ñëwaat.
Waa jeex na, gaa yaa ngi nii. Gaa yaa ngi nii. Gaa yaa ngi nii.
Xeex la ñuy àtte, xeex la ñuy àtte. Xeex la ñuy àtte. Xeex la ñuy àtte. Li lépp mooma.
Waaw, mais Mor tey daa mel ni yaa duy stade bi. Waay Mor waay. Waay Mor waay. Mor dafa mel ni moo duy stade bi tey.
Incha Allah.
Waaw.
Yokk ak ndam rek.
Waaw.
Sëñ Fallou.
Mais nga nekk xale macha Allah, lii topp ci sa ginnaaw. Nu mu lay def?
Waaw, li may def rëy na. Moo tax dama war a liggéey ba dee. Billaay. Waaye nag Yàlla bàyyi nañu suñu bopp Sëriñ Fallou.
Xeex la wala bëre?
Waaw, lu mu si indi rek ñu def ko si.
Dina gaaw wala du?
Waaw, mën na yéex, mën na gaaw.
Ndax lan?
Man maa xam li ma bëgg.
Yaay dirigé.
Maa dirigé, fu mu fekk ma taxaw fekk ko fa.
Bouba Karbala. Dama sonn. Bouba Karbala. Eh, li lan la Karbala? Karbala rëpp na jugaat. Bouba sol na waaye Karbala néewut doole. Waaw, daa bëgg a sol. Waaw, loolu Gris Bordeaux namm na ko. Laaw nag wóorut. Moo tax wóorut. Loolu laa tax ma ne la wóorut. Da ngay laaw ñu sëgg juyeloog yow. Mooy tax promoteur yi sawar ci yow. Mais bu dee boo ñëwee bëre 45 minutes, kenn du sawar dëggal la. Karbala Bouba. Waa mais Ndiaye. Ndiaye Diatta. Yéen da ngeen noo interdit seen làmb moo tax du ma wax ak yéen. Bii passé da ngeen noo interdit seen làmb. Mu ne lan? Waagaan dafa ñëw bay dugg, man damaa ñëw. Ñii Dakar Actu lañ ñëwal. Dakar Actu ngeen accrédité. Looloo tax. Waagaan e Karbala Bouba. Bouba Karbala, xaaral ba combat bi jeex. Laaw day laaw. Gisoo juyeloo na ak moom, da koy daan, waxoon naa la ko. Da koy daan, Karbala daan na ko. Nee naa la laaw yi wóorut pël. Laaw wóorut, dañuy juyelantoog yow. Waagaan. Combat bi diggante Hercule Armée. Hercule Armée. Armée Hercule. Hercule Armée. Armée bu ngewel gi.
Armée bu Ngéwél, Hercule. Hercule a ngi dox ci kawam di dóor. Armée, Hercule. Armée, Hercule. Armée, Hercule. Hercule, Armée. Armée, Hercule. Kurpañ bi dal na. Waaw. Armée, Hercule. Linu Hercule, Armée. Li ñu amoon doon ko joxe ci premier round bi. Dañoo bëggoon mu doon prip dip. Hercule, Armée bu Ngéwél. Armée, Hercule.
Jeexagul. Hercule ak Armée. Ñaari combat ci des bu bii passé.
Armée, Hercule.
Hercule ak Armée bu Ngéwél.
Hercule, Armée.
Dañoo ñamante. Ñaari góor bu ñamante. Kenn ku ne dina xam sa morom lu saf.
Lan la? Arbitre bi sifflé waan na. Hercule door na Armée, juweeloo ak moom. Da koy daan, daan na ko. Oh, Hercule daan na ko. Armée daan na Hercule. Armée daan na Hercule. Armée bu Ngéwél daan na Hercule. Waaw, Armée bu Ngéwél la dippee boppam, dina war a mën a fecc. Hercule, Armée. Xoolal li mu indi ci làmb ji. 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 Ey Mor Kankang. Laa ilaaha illallaah, Mor Kankang. Waaw waaw, neewoon na ma tey sama yaram dafa tàng. Neewoon na ma tey dama am confiance. Neewoon na ma tey dama jàpp confiance. Waaw waaw.
Fii ñoo ko moom. Waaye xoolal ma xale bi li mu indi yow. Waaye lii xanaa Modou Lo moo ñëw mbaa Balla Gaye. Waagaan Mor Kankang tey li mu indi ci lamb ji kenn mësu koo gis. Neewoon na ma tey sama yaram dafa tàng, dama am confiance. Ma ne ko Mor yaa ngi jaabante rek, mu ne ma dama jàpp confiance, mais xoolal ma xale bi li mu indi ci làmb ji. Nanu ko bàyyi xel, xale la waaye sañ-sañ lay bëree. Waaw, day ñëw jël li mu moom. Oh Mor Kang.
Dañoo war a bokk sama palmarès.
Yan booy?
Ah, booy yi ma tudd yooyu noonu, xam nga booy ñii nii.
Mais Big Paco, est-ce que sa morom?
Ah, morom potu daal la.
Loo wax?
Dama ni yaaw dafa bëri ay caaxaan quoi. Xam nga ginnaaw la ngay dëkk ay liiru di kii.
Waaw.
Man maa la gën a xamadi fuuf.
Waaw.
Bu dee affaire kooba nga jaay, maa la gënoon waga.
Yow liiru, yow dégg ma la liiru sax lu ñu lay wax de.
Big Paco.
C'est que Big Paco xam la moo ko naqari ah. Lu ma nekk mbaru police ak mbaru gendarme, moom xam na ne combat du yombee noonu.
Te sama police la.
Waaw, policier la moo, mais bu doon loolu xoolal dañoo laale maak moom.
Ndax suñu combat du fi États-Unis, combat bi États-Unis la war a doon. Nga ne gars yi war ma téléphone. Ñun dama ne, waaye dama ne Big Paco suñu combat.
Mais est-ce que doo ko leeral benn?
Du ma sa morom.
Barke Serigne Touba Mbacké, morom par
Waa kii yooyu.
Est-ce que doo ko leeral benn?
Non, non, kii dama dul morom waaye kii damay
Doo ko leeral benn yoon.
Kii daa bëre moom.
Doo ko leeral.
Day soob.
Mais bi kii doo ko leeral benn yoon.
Waaw, waaw.
Kii barke Nabil Moustapha bu ma barke Khalifa Ababacar Sy, kii bu yam kii tàggul ay mbokam sax.
Xam nga policier yi samay forcé lañu. Nee na ma yow sa combat ak yaa ko Big
Mais attends, yow da Big kaful de.
Kan moo kaf?
Guddi boo ko joxee sama avance du ko jël.
Kene barke Serigne Touba Mbacké, diaspora bi, diaspora bi. Barke démb la ma gars yi mujj woo, ñu ne ma yow sa combat ak Big Paco, États-Unis la gars yi sox, ma ne ko loolu méttiwul.
Yow da ngay
Yow nag su boobaa commandant kii lay woo, ni ñu ko waxee rek, commandant Diallo lay woo, waxtaan ak moom, ñu ne ko négociation quoi, ndax ñun ñëpp daal comme gendarme yeeg ak policier.
Waa, xaaral ma.
Man doon supporter, kon su boobaa damay laaj ba pare, su boobaa après mooy loolu, yaa ma gën a xam.
Man looy wax ci loolu?
Bu bëggee ñu maye ko léegi.
Yow ak moom.
Boo bëggee nañ ko maye léegi.
Bu ko promoteur yi taggee nga bëre.
Ko maye sax ñu mag kii yow day yow. Yow da ngaa fekk fuñ bare yow.
Barke sëñ Tuubaa Mbacké, pare naa, man maa ngi nii.
Bu ko gars yi tëggee nga bëre.
Waaye kii damaa xaj ci kawam, kii damaa xaj ci moom. Waaye kii damaa xaj ci moom.
Ah, day soob. Barke day soob.
Waaw, mais foo ne?
Dama koy reere.
Ah.
Foo ne?
Non, dama demoon Dubaï liggéey woon rek, doon yokk doole ji. Xam nga genre yaaw yi moom bu ñu fi nekkee foog nga xam.
Dañu gis beneen état quoi.
Xam nga tey dafa yomb nga gis public bi nii di wax. Yomb na. Mais kii moom xam na bu tëddee ba nelaw, bu nekk Big Pato du jël avance bi.
Yow Big Paco, yow de barke Serigne Touba Mbacké, bu ñu bëroon du am.
Amateur yaa ngi laaj leen, lii du combat. Non, du combat.
Baax na kay. Loolu baax na, mais gars yi nee na.
Du combat. Ay, du combat.
Bi la xam ni combat la.
Wallahi azim.
Big Paco bu nee cur lii moom du sori. Te man su ma nee cur mën naa lii ma fàtte ñu ma daan. Kon Big
Pato wuli du Big Pato bi moo taxaw. Yow xam nga bu baax.
Waaw, waaw, dañu gis état bi quoi.
Dama la.
Ay comprimé lay naan, yaa ma dégg. Ah, ak pikiru. Man nag naturellement laa yor.
Da nga demoon Dubaï, mais gis nañ état bi, macha Allah.
Waaw, c'est normal parce que damay bëreeg wuli aussi, bëreeg moom dominé ko ci xeex bi, mais boo gisee problème masse la maçon ak doole ci combat bi. C'est normal aussi samay mbokk yëpp ma dem ak ñi may jàppale aussi pour ma dem yokk sama masse, yokk sama doole. Parce que boo yi bëri fi yëpp maa ngi ñoom war nañu mën ni bëre di laale, mais boo yorul masse bi ñu yor bëgg a yor yoru athlète rek doo si génn.
Mais gars yi dem Angleterre, ñi di dem France, yow nga dem Dubaï.
Waaw, Dubaï gis naa fa lu baax na, climat bi baax na, salle yi baax na, lekk yi baax na, te changement am na foofu, macha Allah. Foofu moom Dubaï moom dama naan boo fa dee bu la nee ajana am na, di nga gëm ne ajana am na.
Badou.
Ajana am na foofu. Waaw, ma yaa aussi dama koy féliciter, sama adversaire la, mais ça n'empêche que man mbër mu may suivre depuis temps booy daana ñëw Mbour di bëre, buy bëre ak may sa Catalina. Man maa daan toog ci mukaayam. Kon tey bu ñu nee mooy dëkk ci làmb, fierté la pour man, amul problème.
Sa copain doon na ngénte démb, wuli.
Waaw, wuli maa ngi koy féliciter, mais dama ja am fu ma génn, dama génnoon Dakar dem, moo tax demoon ci ngénte li, mais maa ngi koy féliciter, waroon naa fa dem. Mais yaaw aussi, mais su ma paree ci wuli, yaaw man ama problème, yaaw bu ñu ma joxoon avance sax musuma ma jël ko, man ama problème boobu. Mais na xam ni yaaw ñaata bañ moo dem.
Man instant bi nii mooy loolu quoi.
Buñ paree.
Yaakaar naa six bañ dem.
Bañee damay bañ, damay ragal ñu bare ma dem uti protestant. Déggoo ma de.
Waaw, c'est xam nga lamb ji dafa war a mën a neex. Xam nga man tey boo gisee sama combat ak Big Paco mënu woon gaaw. Xam nga man dama nekkoon nitu gendarme yeeg policier yeeg homme de tenue yeeg yooyu quoi. Moo taxoon ndax dafa am kóllëre boo xam ne dafa dox sama diggante man ak ñoom. Moo tax sama combat ak moom mu xawoon jafe. Mais comme dafa mu doon waa diaspora yi ñoo ngi koy laaj, man daa maa ngi leen di déglu. Mais combat bu Sénégal fii moom waru mën a nekk, ndaxte xam nga boo nekkee mbëru police nga bëri policier, foog tool yi dina bëri quoi. Waaye nag maa ngi nuyu ñoom As Ndaw borom Mbàkke, ñoom As Ndaw transfert, ñoom Mbàkke Samb ak ñoom Koulibaly Port, ñoom Aldo. Bon, di sant sama sëriñ bu baax nag, di sant nag Seydina Mohamed sallallahu alayhi wasallam, sang-sang yi. Ndaxte comme damaa génnee slogan laa ilaaha illa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, gone yi bëgg ma di ko roy, léegi ma indi nag, maa ngi sant sang-sang yi muy Seydina Mohamed sallallahu alayhi wasallam, barke sëñ Bamba. Di nuyu nag président ASC Ñaari Tali Djibril Wade ak président Sam Sam 3 Seydou Diallo. Am naa combat nag le 4, le 4 la astafurlah, le 14 laa war a bëree Kaolack nangaan, ñoom Timan production ak jàppale production ñoo dëgg sama combat maag yaaw jàll bu Kaolack. Moo tax temps yëpp ma nekk sa à forme, barke sëñ Bamba. Wasalaam.
Waaye Ada Fass waay. Oh, nee na xale yi jug leen Ada Fass. Ñu ngi wax Ada Fass, Ada Fass. Waaw waaw, Ada Fass, Ada Fass, loolu la booy wax. Waaye xoola borom kilot bii ci bàkku bi. Waaye kii moo yabaate yow. Waay waay waay, Ada Fass waay. Booy yaa ngi ambiance waay, booy yaa ngi ambiance. Waaye borom kilot baa ngi noonu waay. Mor Kankang Boy Yeumbeul. Ñaari xale yaa ngi ci digg géew bi, diggante Mor Kankang ak Boy Yeumbeul. Boy Yeumbeul moo ñu wan ginnaaw, ngembo ngemb lu vert li.
Mor Kankang la nu jàkkaar lool. Ambiance na lamb jëpp. Ma laaj ko mu ne ma mbay dama am confiance. Ah, Boy Yeumbeul raxasoo na suuf. Arbitre bi sifflé na ci diggante Mor Kankang ak Boy Yeumbeul. Mor Kankang, Boy Yeumbeul. Arbitre bi sifflé na diggante Mor Kang, Boy Yeumbeul, Mor Kankang. Arbitre bi sifflé na, ñaari xale yi na teg. Kenn ku nekk di diglu sa moroom. Mais distance bi Mor Kankang, Boy Yeumbeul. Mais Mor Kankang ambiance na lamb ji. Ma jàppoon ne bu duggee dina profité, waaye daa mel ni wax na noog moom. Ndax ñëw na ne teg di la waatoo, xam na ne ambiance lamb ak biir géew bi bokkut. Waaw waaw. Arbitre bi nee na leen jege bëre. Arbitre bi nee na leen jege bëre. Boy Yeumbeul, Mor Kankang. Mor Kankang, Boy Yeumbeul. Mor Kankang mi ngi dox ci kawam. Boy Yeumbeul a ngi arrière. Mor Kankang a ngi dox ci kawam, Boy Yeumbeul a ngi arrière. Boy Yeumbeul a ngi arrière, Mor Kankang a ngi dox ci kawam. Mor Kankang mi ngi dox ci kawam, Boy Yeumbeul a ngi arrière. Mor Kankang daa mel ni daa bëgg a yoot ba jàpp. Mor Kankang arrière na, nee na ko ñëwal ci digg géew bi. Mor Kankang arrière na, nee na ko ñëwal ci digg géew bi. Boy Yeumbeul, Mor Kankang. Boy Yeumbeul, Mor Kankang. Boy Yeumbeul daa mel ni ay pexe lay lal. Boy Yeumbeul ay pexe lay lal. Da koy wan ne dama laa ragal. Di arrière. Mang may saf combat. Boy ba. Papa Boy Djiné ak beneen boy ba. Mor Kankang. Waa këram yi taal nañ étincelle yi. Ña ngay yëngal ci kaw. Bëgg Mor Kankang yëngal ci suuf. Boy Yeumbeul day am avertissement. Waaw. Ndax day arrière. Waaw, waa kër Mor Kankang yi jàpp nañ confiance. Jàpp nañ confiance. Waa kër Mor Kankang yi jàpp nañ confiance. Waagaan. Waa kër Mor Kankang yi jàpp nañ confiance. Waagaan. Lii rafet na de. Waa kër Mor Kankang yi jàpp nañ confiance. Daw na jël ko, da koy daan, daan na ko, daan na ko.
Waaw.
Moo wàcc di xale mooy deuxième tigre de Fass. Fass ak lamb di benn. Lu ne lan nga la wàcc.
En fait, comme que tey dama ñëw pour xool si d'abord suñu ñaari talent yi, suñu ñaari doom lañu tolloo jamono nekk bu ne bis bi nekk bis bu rëy si ñoom. Su mu nee tëll nag dajeeg Ada Fass di bakku, damay wut respect wu taxaw gis ko mu tuus au moins bu siggee jàkkaarloog man gis ma. Loolu dafa am importance. Ça n'a rien à voir ak combat bi jëm waaw.
Loo koy dégg Ada?
Li ma koy dégg mooy mu xam ne bis bi bis bu mag la. Nekkul combat bi gën a mag ci combat mi, waaye bokk na ci combat yi gën a mag ci combat yi nga xamante ne bu ci amee ndam Mën na ko jàllale. De même que adversaire am aussi, même chose la. Ñoom ñaar dañoo témboo ci yu bari. Ñu tolloo taay, tolloo gabari, tolloo xew ci jamono. Ñu boole leen, kii daan dem, kii daanu toog xaar.
Mais seetaan nga ko mu bàkku Père Tafa, gis nga ko, loo ñu mën a wax ci état bi?
Ba léegi seetaan gu ma parce que yéen a ma intercepté. Su ngeen ma xaaree ba ma seetaan na pare nag, mun naa joxe sama xalaat ci mbër mu tuus. Ndax bisam loolu du bisam.
Li nga jot a gis état de forme.
Comment?
Li nga jot a gis état de forme bi.
Waaw, li ma ko gis déjà, gis naa ne calme na, serein na. Mais ñi ci topp ñëpp di fekk tamit dañ koy déconcentré rek, parce que mbër bu ñëwee ci lamb ji tuus, dafay tuus moom kese. Bàkk moom kese, dem ci géew bi moom kese. Mais ñee ñi bëgg a fecc yëpp pour spectacle, dañ koy sax déconcentré parce que déjà 5 minutes mi ngi taxaw fii di concentré di seetaan ay partenaire am. Ci la bokk nag, waaye bu doon dama koy indi maa ko déedéet. Yow rek yaay dem concentré ci li ngay def.
Plan bi baax na de.
Waa, sant Yàlla rek.
Ñu jógee ci gàmmu Njaasaan gi, macha Allah, ñu gis kër ga na mu mel.
Waaw, sant Yàlla rek. Sant Yàlla rek.
Tey nga ñëw ci làmb ji, sa ñaari doom buñ ko mënee wax, muy Ada Fass ak Tafa Mbër, combat bi.
Waaw, ay xale yu war a doon mag lanu. Wone seen bopp. Ku ëpp fulla ëpp fayda. Ah, yaay gañe.
Kenn ku nekk ci ñoom ñaar lu la mën a may?
Lum la mën a may? Ah, xam nan ko. Ku ci daan rek jàll. Combat bi dafa teel, waru woon a doon léegi.
Déet waay, loolu nga gis.
Ah, danoo waroon a xaar ba ci kanam.
Waruñu woon a teel a daje.
Tey la daje.
Mais père, ñaari xale du bëre. Dayoo bi toll nii ci ay xale yoo xamante ni nii mën naa ne ay xale lañu. Naka nga gisee bii combat?
Danoo may seen bopp tur. Boo liggéeyee da ngay teel a am tur. Teel na am tur, waaye tur woowu tamit dafa am lu koy téye.
Mooy lan?
Maintenir mooy jom. Am bëgg-bëgg. Xam fi nga jëm. Loolu la.
Kontaan nañu. Man lamb ji bu ma ci demee ba ñëw te jëluma ko, gars yi dinañ ma laaj lu tax.
Kii Dame Sène.
Ndax moom sama waay la, moom la daajil beneen paquet. Dame Sène la. Lamb ji am ma ko jëlul, gars yi dinañ ma wax li tax jëloo Pape Sarr. Mais sama waa ji, nuyu naa la.
Fay naa la, maa ngi A baax a baax.
Yaa ngi jàmm.
Yéen moom, lii moom sama yëf la moom. Waaw, moo tax su ma ciy wax damay firi daal. Waaw.
Nga del si waat tey ci làmb rek nga gis ni mu mel.
Waaw, lii lu dul di féliciter Fallou, muy nit ku baax, parce que lii nii da koo mérito te dina suñ ko seetaanee yooyu ñi daan def du am, di nga gis mu def lu raw lii.
Yan lan daan def?
Mooy ngay dox si benn mbër, ñu xam ne yaa ngi dox mbër bi, ñu suufu la. Mais ñun boog, man sama conseil, ah, Fallou Ndiaye la.
Ah.
Waaw, wax dëgg Yàlla, lépp lu may def da koy yëg. Moom Jamaïcain Assane Ndiaye, lépp lu may def ci làmb ji rek da koy yëg, parce que d'accord, mun naa leen jiitu ci làmb, mun naa leen jiitu ci làmb, mais dañ maa gën a maîtriser lii. Kon nag bu la nit gën a maîtriser lii, ah, da ngay ñëw topp ci ginnaawam, bu ne la defal nga def, bu ne la bàyyil nga def. Kon dañ koy ñaanal ya non, Yàlla na gën a tëgg lu raw lii. Billaahi wallaahi.
Mais booba léegi kan ak déggaatun la, kan ak kan nga taxawalagul?
Waaw, am nañu kii ki remplacé mobile 2. Muy ngeer bu sap moog Bour Sine le 13 janvier.
Le 13 janvier, ngeer bu sab Bour Sine.
Bour Sine taxaw na. Caatu Fora ñaa bu ndaw taxaw na. Lorenz Agago taxaw na. Rakku guy gi, rakku nu mu tudd, rakku marle bi mooy réparé. Ñu ngi koy utal adversaire. Maa ngi utal Dame Sène bi tamit adversaire. Waaw, maa ngi koy utal adversaire.
Nga utal Caatu Waalo.
Non, Caatu Waalo moom sama rakk la. Bëggul su ma koy dugal, dama ko bëgg dugal ci Zarko bi. Waaw, loolu moom déggoo képp ku ma waxal. Man Pape Sarr, bu soobee Yàlla di nga bëre sama journée.
Zarko kan nga tëgg?
Zarko mbay guy gi.
Waaye loolu làmb la ah.
Lamb bu neex la.
Kañ la wala amagul dat?
Non, amagul dat, amagul dat. Dañuy bàyyi suñu papa Gaston dawal rek, su dawalee ba pare rek ñu topp si ginnaawam. Waaw.
Loo may wax ci Tapha Mbeur, Ada Fass?
Waaw, ñoom ñaar fi mu toll nii mënu ma ci analyser, que le meilleur gagne.
Ndax lan?
Non, mënu ma ci analyser de ñaar ñi.
Non Pape nag, da nga daan far.
Non, musuma, du ma for fii de. Lu tax may for?
Non, waxuma nga far de, mais dama ne da nga daan far.
Tapha Mbeur, mbër bu ma neex la. Musuma tardé ay lambam. Ada Fass sama boy la.
Munuma ci foral kenn lu dul que le meilleur gagne. Parce que Fass.
Yaay Pape Sarr tey daw na.
Daw naa de, barki Yàlla daw naa.
Ah, kon weddi woo ko.
Déedéet, daw naa de, que le meilleur gagne. Waaw, jërëjëf.
Moom kon tey ji bés bi kontaan rek laa si am daal.
En tant que nga yàgg ci làmb, dama lay poser question analyse ñaari mbër yi, Ada Fass, Tapha Mbeur.
Waaw, boo nee Ada Fass na Tapha Mbeur Parcelle, loolu tey ji ñoom ñaar ñii liñ naan mbër mu ndaw, mbër mu ndaw amatul. Boo xoolee stade bi ni mu toll, dafa naa ne am na grand combat yu fi jaar sax yoo xam meluñu nii. Kon tey ji ku si nekk ñëw nga na nga war a ñëwee, ku juum daanu, juum daanu.
Ñoom ñaar ku juum.
Ku juum rek daanu, waaw.
Ak kan? Tapha Mbeur rek la nu avertissé. Ada Fass amul avertissement. Tapha Mbeur rek la nu avertissé. Arbitre bi soufflé na, mbokk yi. Diggante Ada Fass, Tapha Mbeur. Diggante Ada Fass, Tapha Mbeur. Diggante Ada Fass, Tapha Mbeur. Arbitre bi soufflé na. Diggante Ada Fass, Tapha Mbeur, ñoom ñaar ñi ngi ne tekk di xoolante tey bët. Tapha Mbeur seqi na benn tànk fekki Ada Fass. Cokkaas na Tapha Mbeur. Tapha Mbeur daa mel ni daa bëgg làmb ji gaaw. Waaye Ada Fass ak na tekk di ko diglu. Tapha Mbeur mel na ni lu ko topp. Suul na tànk bi topp ko. Ada Fass moom it benn. Mi ngi arrière waaye mi ngi taxaw ci tànkam. Tapha Mbeur, Ada Fass. Ada Fass cokkaas na. Tapha Mbeur yuug na sigiwaat. Tapha Mbeur, Ada Fass. Ada Fass, Tapha Mbeur. Ada Fass, Tapha Mbeur. Ada Fass, Tapha Mbeur. Ada Fass, Tapha Mbeur. Ñëwal. Ada Fass, Ada Fass daw na songu, xeex nanu, daan na ko, daan na ko. Ada Fass daan na Tapha Mbeur. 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 Waxoon naa Ada Fass jekku na mystiquement. Ada Fass daan na Tapha Mbeur.